Waa grand, yow tamit doo ñëw nga defal ñu ñu reer? Dañoo xiif yow tamit. Ah, yàgg na de. Eh, ngeen baal ma de, damaa xawoon a jàpp, maa ngi ñëw léegi. Waaw, mais na gaaw tamit, dañoo xaw a yàkkamti aussi. Ah, comment? C'est tëdd man Sénégal ak jaaxal na ma. Ñoom daal buñ duggee ci restaurant rek commencé tiitaru di làkk ay français. Ah non, mais defal naa man booy bi dama ko xaw a xàmmee de. Ah, kanam gi kay am na fu ma ko xàmmee. Ah, booy bii mooy jaaykatu feeraay ba moo fi doon romb yor sareetu feeraay bi naan feeraay feeraay. Ah, xàmmee naa ko. Laay, booy bi fu mu jëlee xaalis bay dugg restaurant naan day indaale ay gel, may wax mu ci boole naan day làkk ay français. Yow de duma la wax dara tey de, boo yorul loo fayee nar naa laa dóor ba soppi la feeraay. Duma la wax dara. Xaaral sax ma ñëw laaj ko lu muy lekk, ma defal ko ba mu lekk ba suur, di nga xam ni lépp dëgg la. Ay waay ndaw Samba. Jëlal ma xale bu jigéen bi nag di tiitaru ñu koy raay. Hee, man damaa waaru. Te nga maytu loxoom yi nga xam ni daaw ba léegi mu ngi ciy dajale ay feeraay. Moom bu la daggee mbaa doo tataanoos sax. Ah waa, baax na, xaaral ma ñëw laaj leen lu ñuy lekk man au matin. Grand, ça va? Mais loo leen di reeree yéen? Oui, je pense que mën nga ñoo defal ñaari palaat cere ak meew. Waa bébé, yow ñeme ngaa ñëw ba fii di lekk nag ay cere ak meew? Ah, man moom lekkuma loolu, lu leer laa lay wax. Non, c'est pas grave. Léegi yow waxal loo bëgg rek mu defal la ko. Ah, kon grand, defal ñu ñaari poulet, ñaari poulet entier lay doon nag, dégg nga? Grand, loolu ñaata la? Bu dee ñaari poulet entier yi moom 12 500 la. Ay Yàlla mi ñu sàkk. Waa, lu xew? Dara xewul. Grand, bismillah, na ginaar yi ñëw. Ok, d'accord. Ah bébé, ñii moom seen ginaar yi neex na trop. Laay, dama cee lekk ba suur. Ginaar yi neex na trop, waaye boo paree xoolal foo mën a jaar ba rëcc de. Waa, luy loolu? Fan laay jaar bay rëcc? Ki lu muy wax ni? Boo bëggee dégg dëgg, man mii yoruma dara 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 te lekk nañ fi 12 000. Lu leer laa lay wax, bay ba nga jaar ci fenêtre yi daw. Wax naa la ko nag. Waaw kay nag, lii rek laa doon xaar. Jox ma sama xaalis balaa ngay tëb ci ay fenêtre. Ah kon grand, yow yaa ngi doon dégg li ñuy wax? Non, dégguma leen, dama leen a gis rek. Jox ma sama xaalis na gaaw. Yii booy, ah ah ah, am nañ problème de. Ah, ñun ñoo am problème wala yow yaa am problème? Man sama yoon nekku ci de, dag maa invité rek ma ñëw. Non, c'est que grand, xam nga nu mu demee. Ah, bàyyi ma expliquer la.